Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye ASECNA. Liñ fi tax a andi mooy que ni soxna si daf ñoo expliqué ne dafa am benn rakam bi nga xamante ni mun naan dafa am ay àndandoo. Des fois sax day bëgg a tëb li nga xamante ni moom mooy balcon bi, wala mu jël paaka bëgg a jam boppam. Duñ ci sori, dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Soxna si, ñu leen di la ziar.
Ñu ziar, delloo ziar bi, di leen nuyu bu baax a baax. Di leen ziar.
Alors comme ni nga ko waxee ni sa rakk la, lan nga ñu mën a andilaatal tuuti rek maanaam ci feebaram bi, kañ la ko commencé dal ak moom ñaata at la am ak yooyu?
Sama rakk bi mi ngi tudd Ami Cissé. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ma yor ko fii. Mu feebar nag, feebaru kër bi ma demee hôpital moom lan xool ni moom moo ko dal. Léegi feebar bi nag 2018 la woon ba léegi.
2018 ba léegi.
Waaw, léegi nag ñu war koo def opération. Léegi opération bi nag lañ ñu laajoon dafa seer, ñu laaj ñu 3 millions 500. Léegi nag boobu ba léegi ma ci wutum ndimbal, mun maa fay ba am ci ndimbal. Ba nii fi mu ne nii affaire yi yeneen tam da cee rax. Ndaxte waaw, day léeg-léeg bu ko daanelee dëgg danaa sama xol baa ngi dagg, sama xol baa ngi dagg. Bu tayee muy koy xiir ci mu tëb balcon yi. Wala bu fekkee dangaa tëj balcon yi, muy xool paaka wala dara pour bëgg cee kii jam boppam.
Mais bi ngeen demee hôpital moom, ban feebar la leen wax moom moo ko dal?
Moom moo feebar xol la ne moo ko jaral, cardiaque.
D'accord.
Waaw. Léegi nag nee dañ ko war a opérer. Dem naa fa ñaari yoon ndax heure bu bindal ñu dem Fann, ñu koy traité foofu ba xool ko ba war koo opérer. Ñu laaj ñu 3 millions 500.
3 millions 500.
Waaw, léegi nag ñu koy lijjanti. Léegi nag ma sàkku ndimbal fu nekk, ma sàkku fa ndimbal. Mun maa fexe ba boobu ba léegi mun ma cee am benn ndimbal. Mu koy daaneel di métti guddeeg bëccëg. Ba ma commencé waat Fann, docteur bi ni ma yow mos na naa wax ndax dañ lay opéré, dañ koy opéré. Man leen waaw. Waaye xaalis bi ñu laajoon moom lan amagul.
D'accord.
Léegi.
Loolu depuis kañ lañ leen wax lañ koy opéré?
Depuis 2010, 2019 lañ ko waroon a opéré. Kayit yëpp ngi.
D'accord.
May def traitement yi, ñu lijjanti lijjanti amuñu ko. Bi mu daanuwaatee, bi ñu ko yóbbuwaatee, ñuy defati traitement ba traitement yooyu jeex. Léegi nag docteur bi ni ma instant yi li ma ko waroon a defal lépp defal naa ko ñaari yoon. Léegi fi mu mel ni xam nga lan la, xaalis bi ngeen di fexe mu mat. Ñu def opération bi. Affaire bi jeex, ndax instant yi sa maladie bariwul. Suñu xaalis bi ma doon rek dinañ ko programmer.
D'accord.
Waaw, léegi nag ma ciy doon sàkku ndimbal. Ku ma ci mën a dimbali nga dimbali ma ci rek, fajal ma ko ba mu wér.
D'accord. Alors comme ni nga ko waxee nga ni yóbbu nga ko hôpital, après ñu laal leen 3 millions 500.
Waaw.
Alors aussi dégg na sañu wax nga ni tamit dafa am comme mun nañoo jàpp ne ay àndandoo la.
Waaw, mi ngi ci tam.
Mi waaw, est-ce que ba avant ngeen dem ci hôpital, est-ce que gëstu ngeen bu baax a baax ba xam ay àndandoo la avant ngeen dem dafa def seen xaalis?
Waaw, ndax des fois bu ñu demee ci maaman yi tam, dañu naan ay àndandoo mi ngi ci feebar boobu, mi ngi ci, waaye ay àndandoo tam mi ngi ci. Léegi nag fi mu ne nii instant yi am na sax fu muy fajoo ji nii, foofu tam daf fay dem, bu demee mu defal ko ay ñaan. Bërki dem bi mu defee noonu ci balcon bi lan dem foofu. Léegi bi ñu demee mi ngi koy commencé tam defali ñaan. Waaye teewul ba nii xol bi mooy jam daal.
D'accord.
Waaw.
Moom feebar bi naka la koy dikkee moom?
Mais yenn saay ku démb xol bi moom la yendu ne mi ngi dagg, xol bi day dagg tey digg ginnaaw gi la wax. Waaw, bu fekkee nag àndandoo yi la moom, bopp bi lay da ngay gis bu ko daanalee muy fëgg bopp bi, nga xam ne loolu àndandoo yi la. Léeg-léeg xol bi moom nga xam ni feebaru xol bi moo ko daaneel.
D'accord.
Su ko daaneelee tam day métti moom guddeeg bëccëg, foo ko fekk moom mi ngi ak métitam. Man mi nekk ak moom di fanaanoo ma yeewoon ak moom, man maa xam moom métitam. Yenn saa yi day wéyaale sax, mu leer na ma ni kii wérul, wante teewul da koy wéyaale ak métitam mu yàgg lool nag.
Comme ni nga ko waxee, mu nekk sa rakk, nga gis ko muy dund moment boobu, loola lay def ci yow?
Métti lool nag ci man. Ndax tey fekkoon 1 million dafa mel ni dërëm, kon ba tey fañ naa ko. Waaye xam nga lijjanti ku mënta lijjanti 100 000, ñu bëgg laa lijjanti loo 3 millions 500 tam, day métti lool. Te fu ne nag dugg naa fa, këyit itam fu ne dugal naa ko fa, ndax di ñaanam ndimbal rek bu ma dégg social dem naa fa.
Fu ma dégg kuy dimbalee itam dem naa fa.
Mais jot nañ ko dimbali wala moom am na ñu koy jot a dimbali comme? Foo dem waaw.
Waaw, ñi ko jotoon a dimbali bëriwul, te ci maaman yi xaaj bi ak tam li ma daan demee kii rendez-vous bi, ndax Fann heure bu fa demee dina dagg ticket 5000. Te su ma dee dem taxi ma yóbbu aller retour lay doon. 10 000 laa koy fay.
D'accord.
Li ma jotoon a am lépp ci loolu ordonnance yi ak lu fi mu am na ordonnance boo xam ne heure bu jeexee fu ma ko mën di jëlee dama koy jëndaat.
D'accord, mais taxi bi maanaam moom bi dem day dox ay tànk wala du mën a dox? Du mën a def dara?
Fii lay duggee Taxi bi.
D'accord.
Ci buntu kër gi dañ ndax moom bu dee dox ba ca bu ko miti di kay day daa ne ko dee kay moom. Waaw. Mel ni ku dee. Lii si tam damaa mujj sax arrêté ko ndax damaa mujj amatuma lu ma ju kii. Jeudi ñun la defaraat vendredi te ni ngi yóbbuwaat, damaa mujj sax foofu. Man leen léegi su ngeen ma ko bindaletee kon naay dem ci ibaadu yi dafa defee analyse di indi résultat, ñu ne waa résultat yi rek lañ soxla. Chaque jour analyse bu no bindal yenn saa yi 10 000 lay doon, yenn saa yi 6 000.
D'accord. Sànq bi ñu dégg say wax dafa am li nga xamante ni dafa xaw a dangereux, parce que gis nañ ne nga ni des fois day soxla paaka pour jam boppam. Aussi tamit gis nañ ni des fois day tëb balcon yi. Loolu ay ñaata yoon la koy def, ni mu koy def bari na wala?
Loolu bi mu ko njëkkee daaneel, da daan def rek bu koy affaire bi dikkalee da jëkk ba caak rek ni diir moom daanu, bàyyi indi ko daanu daan mel na nag ko dee. Léegi après mu jogaat. Bu jogaatee waaye beneen bu mujj bale paase da ko jëkk ba caag rek bi mu ko dalee rek mu daw génn ca balcon bale. Sama doom bu ndaw bii moo ñëw ni ma yaay, am ci sama ngi tëb ci balcon bi. Ma dem jàpp ko xëcc ko yéegalaat ko. Bii tam bu barki démb bi balcon bii la. Ma bàyyi ko fi, fekk bàyyi naa ko fi muy jàmbat ne xol bi day métti. Ma génn avant maa ñëw rek sama doom ji woo ma ne ma Ami Cissé ngi yuuxu fii. Bi may ñëw rek bi ma fëggee mu may ubbil ndekete yow dem na kii balcon bi. Sama dëkkandoo bi ak ñii ma jàkkaarloo ñoo ñëw rek àngat ko mu dugg ci biir.
Dugg ci biir.
Waaw, après ñu yóbbu ko ci maaman bi nekk fii. Ñu xool ko ne dafa am tam ay àndandoo tam.
Mais bi nga ko yóbbee ci maamam di moom après moom day kii day bàyyi.
Waaw, moom bàyyi na kii bi tëb bi nii, waaye damaa tëj nag moom buntu yi. Paaka itam bàyyeetuma ko fii. Yëpp dama koo denc te bu paree su ma ko waxee daf naan du moom.
Ah ok.
Ndax boobu bi mu paree bi ma ko nee yow, mu ne ma yow lan moo la tee dem nga jaayi? Ma ne ko yow mii dangaa daanu, danga doon bëgg a tëb balcon. Mu ne ma man sama xol bi mooy metti waaye fii ma tëdd jóguma fi.
Est-ce que nekkul àndandoo yi moom moo koy def loolu?
Ah waaw, xam naa ñoom ñoo koy def loo. Mu ne man fii ma tëdd jóguma fi de, sama xol bi mooy metti waaye man fii ma tëdd jóguma. Man ko ah kay yow kër gi fii dafa feesoon dell ak nit.
D'accord.
Mu weddi loolu.
D'accord.
Naa ñaar yëpp la àndandoo ànd na ci, feebar boobu tam ànd na ci.
D'accord.
Te xam naa feebar boobu àndandoo yi ñoo ko indi rek.
D'accord. Léegi ban message ngay jàllale ci ñi nga xamante ni buñ la seetaanee di la mën a dimbali, lan nga leen di wax pour ñëw jàpp nga xamante ni moom mooy sarak bi?
Xanaa ma bëgg rek ñi ngi def te Yàlla tax. Ma leen di ñaan te Yàlla tax. Lu ma ci waaye mën a jàppale ba fajal ma ko ba mu wér péng, def opération bi ak jàmm. Ba wér péng nga dimbali ma ci rek ngir Yàlla ndax sa suñ ci kenn. Sunu yaay dafa teel a génn àdduna. Sun papa tam dafa màggat, mi ngi dëkk ba. Samay mag tam même noonu. Ñi ngi dëkk ba. Xam naa ñoom ñëpp ku ko ci amoon tey def ko, waaye nag amuñu ko te sunu doole bariwul. Moo taxoon nag ma bëgg nag.
Da ngeen a luyee fi ngeen nekk wala?
Waaw, duñ ko luyee. Bëgg rek ku ma jàppale te Yàlla tax. Naa Muhammad fajal ma ko rek ba mu wér.
D'accord.
Barke Seydina Muhammad, ndax metti na trop, fu mu toll métit lay wéyee fu mu toll. Fu mel nii du lekk dara. Du lekk dara ci subaak léegi lekkul, lu mu lekk fi mu da koy waccu. Mel ni bu lekk bu naanoon ne ndox mi rek day daal dem waccuwaat ko mu set wecc.
da koy D'accord. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni mu ko waxee. Alors yéen ñi nga xamante ni yéen ngi ñuy seetaan, ngeen jàppale ko parce que nee nañ 3 millions 500, yaakaar naa ne comme ni mu expliqué, comme ñoom dañoo dem ba loué, xam naa ne du ñu am loolu. Di sàkku képp ki nga xamante ni rek gis nga seetaan nga li nga xamante ni moom mooy émission bi, nga jàppale ko te xam ni sonn na, te aussi tamit ay risque la, parce que gis nañ ne des fois da koy xiir ci ay paaka, des fois mu koy xiir ci ay balcon, te ay paaka moom ak moom rek wóorul, wax ma ay xale nekk ci kër gi. Di sàkku képp nga xamante ni seetaan nga ko rek nga dimbale ko. Di leen jox dig daje ak ren incha allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.